Ko xam naa fa la ñuy ubbee. Dafa rek amaloon ab grève de la faim. Xam naa du ñàkk ni dégg nga ko, waaye grève de la faim bu dakaa juralaat leneen loo xamante ni rek mooy jamono ji moom Ousmane Sonko dafa def ab malaise ba jamono ji mu ngi ci réanimation.
Xam nga loolu Alxuraan di wax naan parfois ngeen am ay président yoo xam ne dañuy nekk ay dictature. Yàlla bi mu koy misaal da ko misaal ci Firawna na yaqtuluuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum. Yàlla loolu bi mu koy définir daf ni day jël seeni ndaw di leen rey.
Seen ay ndaw.
Di leen rey te duñu expliquer lu waral rey. Ba nit ñi ñun Sénégal, ñun ñi nga xam ne suñu niveau dafa bees, xamuñ la xew. Ñu ne fii ku génn yaay dee te ku dee yaay perte. Dee ku nit di perte kañ la ko aw xeet di accepté ci seen xel. Wa yastahyuuna nisaakum, tumuraankel seeni jigéen. Barki Dembo Njaay, li waral grève bi mooy ay jigéen yu ñu tëj te waxuñu leen li tax ñu tëj leen.
Dëgg la.
Xanaa lu dul rek ci seen xalaat yéen kii ngeen àndal, ñu emprisonné leen, jëfuñ yenn enquête yu jëmee ci ñoom. Kon ñoom problème bi ñuy vivre en tant que tel, ñoom jigéen ñooñu. Alors xam ne wa yastahyuuna nisaakum boo tëjee na wa fii saalikum balaa'un min rabbikum azim. Loolu danaa leen ko seeral ne balaa bu mag la.
Balaa la.
Balaa la. Yàlla dafa ne nee na njiit yu mel ne bu ngeen ko amee rek balaa la. Waaw.
Ak moom ni mu yàggee si réew mi. Ni mu yàggee si réew mi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, moo gis nga balaa bi ni mu yàggee. Parce que amul benn jamono Macky Sall bi mu demee 2012 ak tey mën nga toog benn un mois, 2 mois te amul adversité politique bu muy chercher ci kaw benn citoyen Sénégal amul. Ne ma un mois ngi ni amul problème ak benn opposant Sénégal, nañ ma ko wax 2012 ba tey. 2012 bi mu dikkee, adversité bi mu njëkk jëmbat ci diggam ak Karim Wade la. Ba mu ca jógee diggam ak Khalifa Sall la. Ba mu ca jógee diggam ak Ousmane Sonko la. Te ba tey jii suñ jonn Yàlla tey ne ma nit ne ma Ablaye Wade am na c'est le minimum diggante boo xam ne xanaa xeexut ak kenn. Abdou Diouf am na diggante boo xam ne moom Ablaye Wade vraiment mbiri dal na, amul benn adversaire politique bu mu songu di ko xeex ak yow. Aussi la même chose Senghor, loolu amoon na ko benn jamono boo xam ne amul benn adversaire politique bu mu songu di xeex ak moom. Mais nee ma Macky Sall benn jamono toog na ko Macky Sall largement rek amul benn adversaire politique bu mu jàkkaarloo ne day xeex. Te bu doon xeex ak yow sax démocratiquement, politiquement sax ñu comprendre. Parce que xeex moom yii nga xam ne moo am ay attaques yi ci àdduna bi, guerre ci àdduna bi, ca ONU, ca Nations Unies accepté nañ ko ci seeni loi, mais dañ ne bu ñuy guerre nii dañ koy defee. Yonent bi li mu doon accepté guerre dane bu ngeen koy def nii ngeen koy defee. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko usina lillazina amanu yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadirun. Yàlla digal na la nga guerre, ne ko waaye guerre dañu koy organiser.
Dañ koy organiser.
Organiser comme guerre rek la ñuy organiser rek, leneen lu dul guerre kon kenn waxee su ko. Norme internationale yëpp nee nañ kenn amul droit de guerre di jël ay missile di ko sànni, di ko sànni, di ko sànni ci ay hôpital. Yonent nee na bu ngeen dee guerre bu leen dagg garab guy meññ. Yonent nee na bu ngeen dee guerre bu leen taal ab tool. Yonent nee na bu ngeen dee guerre bu leen rey màgget. Yonent ne bu ngeen dee guerre bu leen rey jigéen te fekk bokkul ci lay waral guerre ba. Ni lépp day tubaab yi li ñuy doy doy waar dans les normes yi ñuy guerre it dañ ko organiser. Kon du te guerre mooy li gën a violent ci àdduna. Jëmmi guerre dañoo ne doy bu ñu sañoon bu ko kenn def, waaye bu ñu koy def sax organiser nañ ko. Ba ci tubaab yi armes yi ñu ngi koy liggéey de, mais li ñuy wax arme non conventionnelle sax dañu ko wote ci ay assemblée daal di koy teg lii moom kenn amul droit sax di guerre di ko laal. Muy li ñuy wax arme non conventionnelle. Tey bu ko nit doon guerre ba jàpp ko, bu guerre ba walaa balee itam danañ ko toppee arme bi. Kon nag léegi lu dul guerre kon waxuñu ak organiser guñ ko organiser li nga dañuy wax dignité humanitaire, maanaam nit ki bi ko Yàlla bindee li mu doon ak ki mu doon. Yàlla dafa wax ni maanaam yéen en tant que nit, fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur, ku ma neex gëm ma man Yàlla, ku ma neex weddil, amul benn problème, loolu moom libre ngeen ci. Nee na waaye ñàkk gëm nit ñi moom libre leen ci. Yàlla na ñàkk maa gëm, nee na ku ne libre nga ci. Ñàkk maa jaamu ku ne libre nga ci. Waaye nee na ñàkk respecté doomu aadama yi ak ñàkk xam seen àq ak seen yelleef ak ñàkk xam démocratiquement nan nga leen di nan ngay àndee ak ñoom, nee na kenn libre ci yéen ñëpp. Loolu moom forcément la yonent bi na nga xeex ak ñoom hatta laa takuuna fitna. Waxut a xeexal ak ñoom ba genn kàddu des muy sama kàddu, waxu loolu de. Daf ko ne na nga jël nit ñi nga xeex ak ñoom ba ñëpp maandu. Na jullit bi maandu ci chrétien bi, na chrétien bi maandu ci jullit bi, na protestant bi maandu ci chrétien bi. Ki gëmul dara nga xam ne moom gëmul dara sax nañ maandu ci moom.
Nañ maandu si moom.
Kon kooku loolu Yàlla dafa obligé mbindeef yépp Ngir maanaam ñu toxal ak maandu ci seen diggante. Après nag mu ne man su ngeen paree ku ma suwaa man Yàlla pour gëm ma, su boobaa man ma nekk seen dictateur garaawul.
D'accord.
Mooy lim ne nit ki bu demee ba gëm ma man ba gëm ma ne gëm na ma saye man ak yonent ñun ñooy définir mbir yi ni muy doxee. Ni muy doxee yéen bu leen ci am suwaa. Léegi nag lii lépp naka si pexe nag ñun ñu organiser suñu mbir, yor suñu état, am suñu institution. Macky Sall mel ni ku yëgul na ñun institution yi ñu ne moom moo tax mu am droit moom Macky Sall di ñu jiite. Macky Sall ku ko gën a war a respecté institution man xaw ma ko, ku ko gën a war a respecté itam li ñuy wax ay loi xaw ma ko. Macky Sall bu dul woon ak institution doo ay loi man mënumaa jiite.
Ah.
Déedéet, bu dul woon institution yi Sénégal bu dul man mënumaa jiite.
Amul xam-xam bi, amul capacité yi, lu tax nga wax loolu?
Dégg nga li ma la wax, institution yi moo ko permettre mu doon ku éligible mën a dem ci ay présidentielle.
Waaw.
Juge bi ne ko institution bi laa la wax de, candidat nga, juge bi ne ko institution bi ne ko gagné nga 65%.
Waaw.
Institution boobu juge boobu yi moo ko jël mu def prestation de serment. Loolu mooy institution bi, kooku moo tax mu mën ñoo jiite ñun.
Dëgg la.
Mais bu doon man maa sant, maa tudd Macky sant Sall, maay bàyyi Amadou Sall, maay doomi Kumba Timbo, mënuñoo jiite ngir loolu, mënuñoo jiite ngir loolu. Bu dee ay millions ngi doomu aadama mënu leen a jiite ngir loolu. Li tax nga jiite leen kenn lu ko gën a fonk.
Dëgg la.
Li tax nga jiite leen mooy barki Dembo Njaay gis ngeen ñu teg seen tànk ci ab institution xam ne moom moo ne woon foo si yéen a desal kàddoom ak kàttanam ak dëggal lu justice bu wax mu appliqué ko.
Mu appliqué ko. Alors.
Léegi loolu bu amee comme ni nga ko waxee ba nga yëg ne président Ousmane Sonko actuellement daanu na malaise.
Waaw. Daan na malaise, waaw.
Xam nga comme ni nga ko laaj sa question ci daanu malaise boo xam ne ba tey jii ñoom amul benn loi bu jàpp Ousmane Sonko, amul benn juge bu ko jàpp, amul kenn ku ko jàpp ku dul ki ko jàpp. La mu wax ne moom la ko jàppee daf ne jàpp naa benn politicien bu mag la wax, loolu la wax de. Abdou Karim Diop daane ab politicien laa jàpp. Est-ce que juge moom am na droit ak sañ-sañ ak kattan di jàpp ab politicien? Ab citoyen la mën a jàpp, citoyen bi nga xam ni maanaam dafa wàcc aw yoon mu war ko teg yoon.
Teg ko si yoon.
Mais yow gis nga borom xam-xam dañuy wax ne nit ki saa su ngeen amee problème
Mais ñoom sëñ bi, pour fàttali rek, dañ ne dañ koy toppee li nga xamante ne mooy sàcc bu téléphone.
Waaw, fàttewuma loolu, fàttewuma ko xam nga.
Fàttewoo ko, d'accord.
C'est-à-dire mooy xam nga dañ sàccum téléphone lañ ko toppee, mais tanaaxut dafa am ci mbir yi al ahkam bil ahkam, maanaam ne da ngay àtte mbir te àtte boobu bu dikkee bu la àttee yow sab àtte dootul valable.
Lañ ko toppee, waaw.
C'est-à-dire mooy sukkandiku nga ci loi ne lii tax nga koy àtte. Xam nga ba léegi problème fi mu nekk mooy ministère de la justice moom nee na li ñu ko jàppee tëjee ko ba xañ ko mu dugg ci liste électorale yi, nee na àtteem la ak Sweet Beauté.
Waaw. Ak Sweet Beauté, waaw.
Ministre de la jeunesse nee na àtteem la ak Mame Mbaye Niang.
Dëgg.
Fa man minkuma yatasaddaqu bihima, kan ci ñoom ñaar la ñuy gëm?
Alors sëñ bi, am na solo li ngay wax ni de, avancé.
Kan ci ñoom ñaar la ñuy gëm? Léegi bu fekkee ne man dañu maa jàpp ne man am téléphone mu ma sàcc lañ ma jàppee, ci jamono bi ma jàppee juge bi nee na
Waaw. Waaw.
contumace bi ngeen ma jàppee du contumace, loolu dañut, parce que dañut mooy ñun Ousmane Sonko bañ jàppoon contumace gisuñu ko.
Dañul, waaw.
Juge bi ko doon àtte Issa Ndiaye ne Ousmane Sonko xamuñ fu mu nekk, te booba moom institution bi mu toog beneen institution muy état du Sénégal moo ko jëlee Koungheul moo ko yóbbu cité kër góor gi barricade ko fa, ñu ñëw di ko àtte ñoom gisuñu ko.
Dëgg. Barricade.
Xanaa loolu man mi jàngul sax xam naa. Pour nga comprendre na ñoom maanaam jëmmi république bi intéressé tu leen.
Waaw.
Waxtu wi kenn ci ñoom ku ñemee wax ne force doit restera à la loi gisatoo ko ci seen vocabulaire. Parce que ndax gisatuloo ko ci seen vocabulaire mooy jëmmi force doit restera à la loi gëmatuñu ko. Parce que bu ñu ko gëmoon juge saa su ne appliqué leen dañoo war a appliqué.
Dëgg la.
Bu ñu ko téyee nag ci ay prison ci loo xam ne ñëpp ñu ngi toog di seetaan te mu wóor ma ne ci guddi yi ñu toll ak waxtu yi ñu toll su fi yonent bi nekkoon dana wax. Parce que li ñu koy gëmee mooy moom am na bi sax ci xasatu Taïf ba dafa jógee Makkatal Mukarram dafa hajjatul widaa bi di ñu bisa jaar Taïf. Bi mu dëppee foofu ci xare ba mu defoon bi ak xare bu ñuy wax Maalik ibn Nuwayra am ci ñoom jàpp, am ci ku jaayante, am ci ko xam ne bi muy faatu sax ci kéefar la faatu. Yonent bi di fayal ay bor jullit yu dee ba ci ab yéefar mu ne du ko fayal. Magam ne ko man jullit laa te man maa ko war a fayal.
Yonent bi ne kon loolu obligation la ci man. Kon daa di fayal ab yéefar ay bor moom yonent. Te moom te bi mu koy fayal bor, bi muy fay bor ñi muy fayal bor pour ñu taxee tax, te ki muy fayal bor xam na ne du taxe. Loolu pédagogie la.
Pédagogie la.
Ndax dafa wax ne ku dee ci lu nga gëm Yàlla yaa nga sawara. Te jamono bi muy fayal bor ñi muy fayal bor dana ñi àjjana laa bëgg ñu dem fa. Parce que fay bor gee leen tee dem. Kii mu ne ko ab yéefar du ma ko fay, mu ne ko ah kay, waaye bu waaye yéefar boobu bi ab jullit tey jii bu jaayante ak yow ci suba ak tey moo ko war a fayal.
D'accord.
Yonent bi def ko ngir loolu. Ay plusieurs fois fekk na li ñuy wax Laws ak Xasraj bëgg am problème, te li ko yóbbu Madinatu Munawwara de problème la yoo xam ne waa Makkatal Mukarrama, waa Madinatu Munawwara dañ ko ne yow de gis nañ la fii ci Makka ngay wax, ñoom say bokk lañ jegale, kenn déggu la. Ñun ñii de am nañ problème moom gaa, ndax ñun ay doomi baay lañ ma ne wuñ, waaye day bis boo ñëwoon Madinatu Munawwara ba fexe ba ñun ñaari doomi baay yi ma ne kenn du la gën a tedd ci kaw suuf. Problème saa suñ ko masaa am Yàlla danaan intervenir ne topp leen yonent, ndax fa anxasakum minan naar wa kuntum alaa safa hufratin minan naar fa anxasakum minhaa, fekk na leen ngeen wuute ci ak bokk mu dajale leen, fekk leen di xuura sawara mu génne leen. Kon topp leen Yàlla ak yonent yéen Laws ak Xasraj. Suñ masaa am benn malcontentieux lu ndaw ndaw mu dem ca jàkka ji woote xutba. Pour nga xam ne gis nga suñu réew mi yow la moo xam ne man daal buñ jàngee alxuraan it buñ ko déggee wala dégg buñ ko jàngee dégg ko jëfewuñu ko. Ndax gis nga suñu institution yi ñu am da ci am yoo xam ne l'islam accepté na ko parce que ñun ñoo ko nangu. L'islam am na ci yooyu dala koy bàyyee boo ko nangoo rek nangu Mooy ne wal mu'minuuna ala shurutihim, nee na jullit yëpp la ñu sartante wala bal na ci ñoom.
boo ko nangoo bàyyi la ko. Mais sëñ bi, ñu jàll tuuti ci li nga xamante ni rek moo di li waral li nga xamante ni moo di malaise boobu noonu bokk na ci grève de la faim bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko doon na ko def juste pour solidarité par rapport ak détenus yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ci diwaanu Camp Pénal, ku ci mel ni Falla Fleur, Aminata Dia ak ñeneen ñoo xamante ni ñoo nga foofu ca diwaanu Camp Pénal di dund ay difficulté, ay vie boo xamante ni c'est vraiment difficile. Mu jàpp ni.